Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si waat sunu téere bi Tanqiix Qawlil Xasiis bi sharhi Lubaabil Hadiis. Ñu ngi ci albaabu sa taasi, juróom-ñeenteelu buntu bi, day wax fi fadilati salaatul jamaa, ngëneelu julli mbooloo. Julli mbooloo nag baax na lool. Yàlla xirtal na jullit ñi nañu julli mbooloo, yonent bi xirtal na leen ci, la am na solo lool. Waaye julli yow kese rek, beru rek, ah baax na, baaxut. Ah dinañ wax ne julli nga de, waaye daal tabaarakalla la cay njëriñ bariwul lool. Xanaa ngant. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, jël na ci an Abi Hurayra radiallahu anhu, nee na qaala awsaani habibi rasulullahi, dénk na ma sama soppe ba yonent bi alayhi salaatu salaam. La ma wax? Fa qaala li, mu ne ma: yaa Aba Hurayra, e yow Aba Hurayrata, salli ma al jamaa, del demal julli ji nga ànd ak mbooloo ma. Wala kunta jaalisan, doonte dangaa toog te mënuloo dem it, demal julli ji mbooloo ma, ndax fa inna Allaha yutika, Yàlla mu kawe dana la jox bi kulli salaatin sawaab, bépp julli boo fa julli dana la defal foofu, dana la fa jox payu 25, 25 ci ay tiyaaba. Wa fii xayri salaati jamaa, maanaam loolu mënuloo ko woon am ci lu dul julli mbooloo, mënuloo ko woon am lu dul ci julli mbooloo rek. Kon del dem ci julli mbooloo. Waxal nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam nee na fadlu salaatul jamaa, ngëneelu julli mbooloo, ala salaati rajuli waxdahu, ci kaw julli ne benn nit rek ci boppam, mu ngi ko ëppee 25 daraja, 25 daraja. Wa fadlu salaatu tatawwu, ngëneelu julli ca tawu mooy coobarew, fii bayti, ci këram, ala fiiliha, ànd ak mu def ko ni mu ko war a defee. Waaye bu ko defoon fii masjid, ci biir jàkka ja, kon de dana doon mel ni ka fadli salaatil jamaa, comme ngëneelu julli mbooloo, an salaatil munfaridi, walis julli kenn. Kon bu boobaa njëriñ tiyaaba yooyu la ci am. Mu ngo kon waqaal sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na salaatul jamaa, julli mbooloo day, tafdalu, dana gënee salaatul fazli, julli benn nit, bi 27 daraja, 27 daraja. Mu ngoog kon julli mbooloo baax na de mbokk yi, dañuy dem jàkk ya. Yàlla nee na war ko maa raakiin, del julli ànd ak ñiy julli. Même su yaay Mariam ci boppam, yaay Isa, loolu wax Yàlla doon wax, war ko maa raakiin, del julli ànd ak ñiy julli ci mbooloo ma. Kon julli dem ci mbooloo ma am na solo lool. Lu bu ngànt amul kay, bu ngànt amee nag mun ngaa julli yow ket, waaye bu ngànt amul demal mbooloo. Waxal sallallahu alayhi wasallam, yonent bi afdalu salawaati, li ngëneelu julli aada àndallaay fa Yàlla mu kawe mi, salaatu subi, julli suba moo gën. Waaye nag yawmul jumaa, bés aljuma, nga julli ko fii jamaatin, ci mbooloo, julli boobu moo gën, moo gënal fa Yàlla. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man salla salaatu subhi fi jamaa, képp ku julli suba ci mbooloo, summa jalasa yazkurullah taala, gannaaw go mu toog di tudd Yàlla, xata tatlaa shams, ba naaj bi fenk, kaana lahu, dana ko ci ñeel, satrun mina naar, Yàlla dina ko def sutura ci safara, du ca dugg. Wa bari'u mina naari, Yàlla dina ko musal it ci safara. Kon loolu de ñenn ñi nga xam ne ñuy wirdi di def ay wazifa ki wala tudd Yàlla gannaaw ba ñu jullee suba ci mbooloo, ñooñu day texe nañu, yal na Yàlla saxal leen ci. Waxaal sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen salaatul rajul fi jamaat, julli benn julli nit ci mbooloo, taziru, dana dollee ko ba ala salaati, ci kaw julleem waxtu moom rek, ba tolloo 25, 25 darajan ci daraja. Kon fa iza sallaha, bu fekkoon daa julli julleem bi bi ardin falatin, ci suuf soo xamante ni ndànd foy foy la, maanaam ci àll ba, waaye nag fa atama wudu'a, motal na njàpp ma, rukuha ak rukkoo ya, wa sujud ak sujud ya. Kon gis nga day balaxa salaatihi, du woon dana mot julleem googu, dana àgg ba nekk 50 darajatan, 50 julli lay taxawee. Kon baax na lool, nañ ci am so, nañ ci jàpp bu baax baax mbokk bu jullit yi. Waqaal sallallahu alayhi wasallam, yonent bi neen ma adraka jamaa, képp ku Dab mbooloo, maanaam julli mbooloo rek la bëgg wax, 40 yawman, 40 fan, kataballahu lahu baraatu min naar, Yàlla dina ko bind, dana farataal ci moom ne ku mucc si safara la, wa baraatu min nifaaq, ku mucc yit la ci mbiru naafeq. Naafeq mooy nit ko xam ne li muy wax ci làmmiñam du loolu moo nekk ci biir xolam, dafa wuute. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu nee na: man salla, képp ku julli bardayni, ñaari sedd yi, daxala janna, dana dugg aljanna. Ñaari sedd yi nag mooy julli suba ak julli tàkkusaan, loolu la si jublu. Moo kon kooku daxalal janna, dana dugg aljanna bi xayri hisaabi, lu àndul ak benn réglé. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam nee na: man shahida salaatal jamaa, képp ku teewe julli mbooloo, kataballahu lahu zahiban wa rajiyan, Yàlla dina ko ci bindal dem beeg dikk bi yëpp, ashara xasanatin, 10 yiw, wa maxa anhu asra sayatin, mu effacel ko 10 ñaawteef, wa rafaa lahu asra darajaat, mu yëkkatil ko 10 daraja. Xoolal loolu. Waxal sallallahu alayhi wa sallam ni yonent bi nee na: la salaata li jaaril masjid, julli amul li jaaril masjid ñeel ku dëkk ak jàkk. Yow jàkk jaa ngi sa wet, fekk bu dee sa kër rek ngay julli, ngant amut, sa julli bu mot amoo ko, bu mot tiyaaba, ndax den bee boo demoon ci mbooloo ma dana ko ëppale sa julli boobu sa biir kër, dana ko ëppale 20 daraja ak juróom-ñaar. Waaw, mu nga kon julli yow képp te nga dëkk ak mbooloo jàkk ji, doo am julli bu mot illa fil masjid, lu da nga defoon ko si jàkk ja. Waxal sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: salaatul jamaa, julli mbooloo, julli mbooloo de rahmatun, yërmande moo ci nekk. Wa hiya xayru min addunya, moo gën li ci aduna, wa ma fiha, ak la ci, moo gën aduna ak la ci aduna yëpp. Wal jamaatu, mbooloo, rahmatun, yërmande Yàlla ci tàbbi rek bés bu nekk. Waaye wal furqatu, tàkkaliko, ku ne di julli sa kër, loolu moom azabun, mbugal rek, mbugal rek, mbugal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañuy julli ji jàkka ya su fekkee ni benn ngant amut. Kon incha Allah fa la ñuy taxawande ba suba, ñëw si baabul ashir, buntu fukkeel bi, day wax fadilatul jumaa, ngeneelu jumaa. Yal na Yàlla may dégg topp ba suba ak jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.